Waa kay, pour feddali li ma doon wax sànq, di nga fekk ci li nga xamante ne mooy Jawahirul Maani, mu ne Cheikh mu ne lépp luy ballee, an al fuyuud allati tafiidu min daati sayyidi al wujud, maanaam lépp luy ballee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tatalaqaahu dawaatul anbiya, yonent yi ñoo koy lan, ñoo koy dékku. Lépp loo xamante ne nag yonent yi dékku nañ ko, tatalaqaahu daati yi, sama jëmm ji moo koy lan, mooy daal di dékku mbir mi ci yonent yi Yàlla ma sa yónni yépp. Wa minni yatafarraqu alal jamii, ci man lay jóge nag jëm ci waa adduna bi yépp. Lii day laaj dalil ci alquran ak sunna, te gisaluñ ko dalil ci alquran ak sunna. Waaw, bokkoon na ci ay kàddoom yi nga xamante ne ñi ko sës ñoo ko askane, tijaan yépp ànd ne dëgg la. Waaw, wax gu mu wax ne laa yashrabu waliyun wala yasqa wala yusqa illa min bahrina. Amul benn wali boo xam ne am na looy naan wala di ko mos ci mbiru borom bi subhanahu wa taala lu dul ci sunu géej nga koy mose. Min nachati al aalam ila nafxi fi suur, depuis bi Yàlla walee, bi Yàlla sosee adduna bi ba fi ñuy walee ci buftu gi. Kon ndekete moom yàgg na fi de, kon moom xanaa ab azali la. Ah, mu ne keroog yawmul qiyaamati dañ koy defal benn chaise nag, moom mooy wax de. Mu ne su ko defee ab wootekatu woote ci baat bu kawe ne: yaa ahlal mahshar, e yéen waa yawmul qiyaama, hada imaamukum alladi kaana madadukum minhu, kii mooy seen imaam bi nga xamante ne lu ngeen masa am ci adduna bi ci moom la jaare. Est-ce que waaw, ah mbokk yi, lii yéeme na de, yéeme na de. Waaw, beneen bi moom waxoon naa ko fi ma wax ne qadamaaya haataan ala raqabati kulli wali, sama ñaari tànk yi ñu ngi joggi ci loosu bépp wali. Ah, yonent yi ay wali yu lañu de, saxaaba yi ay wali yu lañu de, mu ngi ci loosu bépp wali, min ladun aadam, dippi aadama ila nafxi fi suur. Waaw, jëmm ji li mu am ab yonent amu ko sax, ab yonent amu ko de. Dégg nga mu wax ci beneen waxam mu ne anna maqaamana inda Allahi fi l axira, man cheikh sama maqaama, sama daraja keroog yawmul qiyaama, laa yasiluhu ahadun min al awliya, benn wali du fa yegg cey, wala yuqaaribuhu man kabura sha'nuhu wala man saxur. Ku sa mbir rëy ak lu mu rëy rëy, ak ku sa mbir ndaw ak lu mu ndaw ndaw, doo yegg si fi ma yegg keroog yawmul qiyaama. Ànd ak loolu yonent bi junj ko, waxul lii. Mu ne wa anna jamia al awliya, mbooleem awliya yi, min asri saxaaba, tàmbalee ko ci saxaaba yi ba fi ci jamonoy saxaaba yi ba fi ñuy walee ci buftu gi, mu ne laysa fiihim man yasilu maqaamana, amul kenn ku yegg ci sunu maqaama ñun tijaan yi. Ah, doy na waar de. Bi ci mujj nag mu ne amaaru nnaas kulluha dahabat majjaana, nit ñi ñoom ñëpp perte nañu, illa amaar asxaab alfatix li ma uxliq, lu dul waa fatix li ma uxliq. Ah waaw, mbokk yi, mbaa saxaaba yi kon dañoo perte? Ñoom de amuñu woon alfatix li ma uxliq, xamuñu ko woon, ndaxte moom ci boppam nee na yonent bi xamoon na alfatix li ma uxliq ak yoolam, waaye xamalu ko saxaaba yi, kon da koo nëbboon saxaaba yi. Moom de nee na képp koo xamante ne jàppoo ci alfatix li ma uxliq, ñooñu seen dund perte na. Wallahi saxaaba yi perte ñu, wallahi ko ngoy ci alquran ak sunna perte. Waaw, mu ne faqad faazu bi ribxi dunyan wa uxra, ñii ñoo gañe, mooy ñi jàpp ci fatix li ma uxliq. Mbokk yi, lii nan lay duggee ci bopp kuy wax kuy ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah? Te gis nga wax yi, su fekkoon ne tijaan yi dañ koo weddi ne amut, daa di xool fu mu nekk ci seeni téere dindi ko sànni, kenn dootu ci wax ak ñoom. Waaye seen téere yi ñu gën a gëm, yi nga xamante ne ay maraaji la ci ñoom, Lu mel ne Jawahirul Maani, lu mel ne Rimaax bu Cheikh Omar, lu mel ne nu mu tuddati waay, maanaam am na yeneen ñaari téere yoo xam ci téere yu mag yi la bokk, ci seen téere yu mag yi fa ngay fekk pas-pas yi ba pare ñu koy défendre, di ko wax, di ci woote jëme ci. Moo tax ñu taxaw temm di leen laaj dalil ñoom it. Lii lu toll nii, lu rëyee nii, lu màggee nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj ko, xamalu ko saxaaba yi, newul suñu demee ba jëmmi jamono jëmm ju mel ni dina feeñ nangam ak nangam. Ki nga xamante ne ku ko xas ba gëm, da ngay dugg aljanna min gayri xisaabin wala adab, ak loo mën a indi ci ay toj-toj, ay bakkaar, lu benn yonent masta wax. Nga gis ab yonent boo xamante ne doomam dem na safara, ab yonent boo xam ne jabaram dem na safara, ab yonent boo xam ne dafa kër-këri ci nit ñi ba sonn, dem ba ne ku ma gis dem aljanna, ku ma jox ma lekk dem aljanna, ku goroog man dem aljanna, ku ma bëgg dem aljanna, même sax su fekkee ne gëmoo ko. Subhanallah. Kon yii la ñu bëgg ngeen indi ci ay tegtal. Waaye di wax laa ilaha illallah, fii ngeen ko fekk, astaghfirullah, fii ngeen ko fekk, allahumma salli ala Muhammad, fii ngeen ko fekk. Yooyu laaju ñu leen ko, ñoo ko bokk.
Yooya.
20 yooya.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Xas koo xam ne ni Yàlla ko baaxal.
Nee na xas koo xam ne suñu borom moo ko baaxal.
Seexu Tijaan nee na boo ko defee da nga xamoon ci lu baax màbbu na.
Cheikh na Tijaani nee na boo ko defee li nga amoon ci lu baax màbbu na.
Amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na. Kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul faatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul faatiha.
Te mu dund million yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul faatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul faatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci bascule.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Am na garanti bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garanti yi.
Am na.
Am na garanti boo xam ne am na ko.
Am na garanti goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la ko.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Maam Khalifa nee na buñ bëggee texe.
Maam Khalifa nee na suñu bëggee texe.
Nañ sax ci salaatul faatiha rek.
Nañ sax rek ci salaatul faatiha.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Guddeeg bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Nelaw ak yeewu.
Nelaw ak yeewu.
Foo ca toll rek.
Foo ca toll rek.
Na sa làmmiñ wi tooy xepp.
Na sa làmmiñ wi di tooy xepp.
Ci jàng salaatul faatiha.
Ci jàng salaatul faatiha.
Sàbbaali mbindeef yëpp buñ ko dagalee woon.
Nee na sàbbaali mbindeef yi yëpp bu ñu ko dajee woon.
Te Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Ba Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Teg ko ci benn balance.
Teg ko ci benn balance.
Nga jàng benn perab salaatul faatiha.
Nga jàng benn perab salaatul faatiha.
Yaa leen di ëppalee 6000 yool.
Yaa leen di ëppalee 6000 ci yool.
Te yow benn yoon rek ngoo jàng.
Te yow benn rek nga jàng ci salaatul Nee na benn yoon ak perab salaatul faatiha.
Benn yoon ak perab salaatul faatiha. Téeméeri juróom, maanaam 100 000 juróom benn, maanaam 6000 kaamil lay taxawee.
Nee na 6000 kaamil maanaam lay taxawee.
Moo ko ëpp sax.
Nee na moo ko ëpp sax.
Misaal ci liñ xam rek la.
Nee na misaal ci liñ xam rek la.
Kon salaatul faatiha ngoo.